Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu fas yéene waxtaane jaar-jaari xulafaa u rashidun. Ñi ngi woon ci Abubakarin Siddiq bi nga xamee ne mi ngi jàmmarloog ñi nga xam ne dañoo murtat. Ñi njëkki woon ci ki nga xam ne da doon woote ak yenent, mu tudd al Aswadul Ansi, ak ni ñu ko raye. Nga xam ne Abubakarin Sadiq jota yónnee benn armée, ndax moom kat daa jotoon a murtat, moom al Aswadul Ansi, ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la murtat. Waaye yonent bi dafa bind leetar ñi nga xam ne ñoom la fa tegoon, mooy gouverneur yam tegoon ca Yaman, ñoom Maas ibnu Jabal, Abu Musa al Asari, ñooñee la bind leetar ñoom ñëpp ngir ñu def ay pexe ba jàmmaarloog al Aswadul Ansi wala ñu fexe ba rey ko. Waaye nag pexe moomee nag dañ ko jaare ci kii ñuy wax Fayruus, nga xam ne Perse la, ak Zaadawayhi ak Qays ibnu Maksuux. Ñoom ñooñu nag, ñoom ñett ñi nag ñoo def pexe ba rey ko. Qays ibnu Maksuux nag moom àndoon nañ, ñoom ñaar dañoo àndoon, ndax moom moo jiite woon armée bi, armée al Aswadul Ansi. Waaye dañoo dem ba mu yàgg ñoom ñaar ñu teqali ko, mu jigi jubootuñ. Waaye kii ñu wax Amir ibnu Sahr al Hamadani moom it def na ci rôle bu am solo ci rey gi ñu rey al Aswadul Ansi. Waaye ñi ko rey nag mooy ñi ñuy wax al Abna, te mooy waa Perse yi nga xam ne ñoo nekkoon ci Yaman, ñoom ñoo ko rey. Waaye nag ci ndimbalal soxnaam si ñuy wax Azad, nga xam ne moom Perse la. Moom nag ndaw si, soxna si, moom moo nekkoon soxna Sahr ibn Bazan. Zahr ibn Bazan leeraloon nañ ko démb, moom mooy ki nga xam ne moo jàmmaarloo woon ak al Aswadul Ansi bi mu bëggee nangu Sanaa, nga xam ne mooy capital Yaman jamono bi mu ko bëggee nangu, moom la jàmmaarloo woon ba rey ko. Bi mu ko rey nag daal di nangu jabar ja, daal di koy def soxna, mooy Azad. Azad mii nag doomi bàyyi la fa, doomi bàyyi Fayrus la. Fayrus mooy Perse, ci Perse yi la bokk. Waaye fenkat bii nga xam ne daa woote ak yenent moo ko këf, daal di koy nangu ko moom, nangu ndaw si gannaaw bi mu rayee jëkkëram. Waaye nag moom it nag bi mu ko nangoo def ko jabar, rey jëkkëram, moom it nag muy def ay pexe ngir xettali diineem ci waa ji nga xam ne ab fenkat la di woote ak yenent. Mu def ko nag ci bépp dogu ak bépp pas-pas, daa di def ab complot moom ak ñi nga xam ne ñooy jullit ñi nga xam ne ñooy fexe pour rey al Aswadul Ansi. Mujj gi nañ daal di koy fekk ca néegam, daal di koy rey, fekk ko ca lalam rey ko. Fayruus nag mooy ki ko rey, leeral la nañ ko démb. Xibaar bi ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boobu yonent bi ngi dund, boobu Abubakar nekkul xalifa, yonent baa ngi dund. Xibaar ñëwal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy waxyu bu jógee asamaan. Guddi giñ ko reyee ci la ko suñ borom xamal ne ko al Aswadul Ansi rey nañ ko. Mu daal di ñuy bégal, daal di wax ne rayeef na al Ansi, benn waay bu baax bu barkeel, bokk ci kër gu barkeel, famille bu barkeel, mooy ki ko rey. Ñu ne kan la? Mu ne Fayruus. Fayruus mooy ki ko rey.
Waaye nag kii ñuy wax docteur Salah al Khalidi, téereem bi ñuy wax suwaru min al jihaad min jihaadi saxaaba, leeral na ca plan bi nga xam ne ni moom lañ reyee al Aswad Ansi, leeral nañ ko démb. Comme mbiram Sanaa mujj nekk nag ñi ko bokk nag nga xam ne ñoom ñoo ko bokk, ku ne bëgg koo jiite, mooy Fayruz, Zazawe ak Qays Ibnu Maksuh. Waaye bi nga xamee ne Muaas ibnu Jabal ñëw na ci Sanaa, bi mu ñëwee ci Sanaa nag daal di d'accord ne moom na leen jiite, moom na leen jiite. Waaye nag bi Muaas ibnu Jabal ñëwee rek, daanaka 3 fan lañ ci teg rek, xibaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di agsi ci ñoom ne yonent bi faatu na. Waaye nag leetar bi wane ne al Ansi rey nañ ko, moom jógee na Sanaa ba agsi waaye ci Abubakrin Sadiq, gannaaw bi armeb Usaama génne dem Saam, nga xam ne mooy njëlbeenuk ngañe goo xam ne nii Abubakrin Sadiq ñëw na ci Abubakrin Sadiq, booba mi ngi ci Madinatul Munawwar. Ñaareelu point bi, ñaareel bi ba gannaaw bi ñu reyee al Aswadul Ansi, waxoon nañ ko démb, mooy bi ñu yéegee ci kaw tata ji daal di sànni bopp bi, fekk jullit ñeek ñi murtatoon ñoom ñëpp dajee nañ, ndax bañ noddee ñu sànni bopp bi, daan ne waa ji doon nodd daan ne seede naa ne Muhammad mooy ndawul Yàlla, mooy yonent bi Yàlla, waaye maa ngi seede ne Habla mooy Aswadul Ansi fenkat la. Daal di sànni bopp ba. Bi mu sànnee bopp ba nag, ña àndoon ak Aswadul Ansi daal di daw, ñu jàpp leen nag, ñu leen jàpp côté bu ne. Waaye nag bi nga xamee ne Maas ibn Jabal ñëw na ba nekk njiitu Yaman di leen jiite julli, ñaareelu point bi nag mooy moom da doon jiite julli. Ñaareelu point bi nag mooy Abubakar Sadiq gannaaw bi ñu reyee al Aswadul Ansi, mu daal di fal nag Fayruz ad-Daylami. Fayruz nag moom moo rey al Aswadul Ansi, mu daal di nekk gouverneur ca Sanaa, capitale Yaman. Mu daal di koy bind leetar pour yëgal ko ko. Abubakar Sadiq nag falut Qays, ndax Qays dafa àndoon ak al Aswadul Ansi, maanaam moo nekkoon, moo jiitoon armée bi. Kon moom te Abubakar Sadiq képp koo xam ne nii danga murtat, moom du la fal, moom du dimbali ko ci yow, maanaam du la fal. Ndax Qays mii kat dafa àndoon ak Aswadul Ansi, àndoon ak moom di ko jàppale ngir lan? Ngir wàllu xeet gi mu bokk ci Mudhij ak xemmam teefu ak pal, loolu dong taxoon mu ànd ak moom. Waaye principe bu Abubakar nag moom du dimbale képp, maanaam dimbandikoo képp koo xam ne nii dafa mortatoon, du la fal dara. Mu daal di def nag Zaadawayhimu ak Jasis ak Qaysa ibnu Maksuux. Jasis nag dañ koy wax Qaysa ibnu Maksuux, dañ koy wax Jasis, dañ koy wax Qaysa ibnu Maksuux. Léegi nag ñoom ñaar ñi collaboré ak Fayrus, maanaam Fayrus la fal, waaye ñee dañ koy dimbale, mooy Zazawayhi ak Qaysa ibnu Maksuux, ñi nekk di jàppale Fayrus. Waaye Fayrus nag moom la fa Abubakar fal. Léegi nag Qaysa ibnu Maksuux nag am lu ko naqari, am lu ko naqari ci ñàkk gi ñu ko ñàkk fal, ndax waxoon nañ ko démb, ñoom ñaar dañ, ñoom ñett ñi dañ doon xëccoo, mooy Qays ak Fayrus ak Zazawayhi, kan mooy jiite Sanaa. Far Maas ibn Jabal ñëw nekk di leen jiite julli, far Abubakar daal di yónnee leetar, daal di fal Fayrus, daal di wax nag ne Zazawayhi mi ak Qays nañ ko jàppale. Qays nag am lu ko naqari ci ñàkk gi Abubakar Sadiq ñàkk jiital, mu def ay pexe nag ne pour mu rey ñett ñi nga xam ne nii, ñett ñi nga xam ne nii ñooy Perse yi, mooy njiit yi. Waaye mu fexe nag daa di rey Zazawayhi, fexe na ba rey Zazawayhi, benn moom moo ko rey ci boppam wala mu yebal ku ko rey. Léegi nag kii ñuy wax Fayrus nag daa di yëg loolee, daa di daw. Ba mu yëgee ne rey nañ Zazawayhi, mu daa di daw, ndax Perse yi bariwuñ fa noona, bariwuñ fa noona, arab yi ñoo leen fa ëpp. Léegi nag moom nag mu fexe ba rey Zazawayhi, Fayrus daal di koy yëg, Daal di daw dem ca ay najaayam ca Xawlaan, dem ca ay najaayam ca Xawlaan moom Fayrus. Waaye Xays moom it daa di topp nag maanaam wàllu taasub, wàllu xeet daal moom la gën a topp. Ngir lan? Def pexe moo xam ne day fexe ba dajale di jiite ñi jiite giir yi ñu contre Perse ya nekk ca Yaman. Ngir lan? Mu wax leen ne leen lan moo tax Perse yi di leen jiite, Perse yi nekk Yaman waruñ leen a jiite te yéen a fa ëpp. Kon gis na ne ñi rey seen dirigeant ya génne ña fa des ñu delluwaat fañ dëkkoon ca Perse Iran tey. Pexe mii la teg ngir lan? Ngir bëgg a falu rek dong moo ko waral. Waaye njiiti giir yi nekkoon Yaman dañoo daal di neutre, ñoom dañoo neutre génn ca, ànduñu ak moom, faraluñu ak moom, faruñ ko daal, faraluñ ko. Waaye nag faraluñ it Perse yi. Kon dañ leen a bàyyee ñoom seen biir, ñoom nuñ xam def, waaye ñoom seen yoon nekkul ci ab xeex, xeexuñ xeexaanuñ, faraluñ kenn. Mooy njiiti giir yi Yaman yi. Ñu daal di koy wax ne ko yow daal yaag ñoom a àndoon, ndax wax dëgg yàlla ñoom ñett ñoo àndoon rey al aswadul ansi nga xam ne mooy Fayrus, Zadaway ak Qays. Qays nag moom ñàkk giñ ko ñàkk fal tax na mu rey Zadaway, Fayrus daw. Léegi nag mu ne nag na fexe dajale arab yi nekk foofa ca Yaman ñi xeex ak Perse yi génn leen, ñu delluwaat fañ dëkkoon. Waaye nag bu reyee seen njiit yi rek ña ca des ñi mu génne leen. Waaye njiit yi lànk, njiiti giir yi, njiiti famille Yaman lànk daan ne ko nag yaag ñoom yéen a doon ànd, ñoom ñooy say àndandoo, daal di lànk, daal di neutre, faraluñ kenn. Bi nga xamee ne naago na ci ñoom nag, bi nga xamee ne naago na ci ñoom nag moom Xays ci njiit yi nga xam ne nii ñooy njiitu giiru Yaman yi, bi mu naagoo ci ñoom nag mooy li mu bëggoon amu ko ci ñoom, mu daal di dellu. Waaye nag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak al aswadul ansi, ña àndoon ak moom, nga xam ne ñoom mooy ñi nga xam ne dañoo des di deng, di nekk ci diggante deng-deng, nekk diggante Sanaa ak Najraan, ak ñi nga xam ne daw nañ dem fu ñuy wax la xaj, mu daal di sàkku ci ñoom nag dajeeg ñoom ngir ñoom ñépp ñu dajee ci benn mbir, mooy dàq Perse yi nekk ca Yaman. Waaye waa Sanaa yëguñ rek lu dul bañ waxtaanee ba d'accord rek, mooy ñi nga xam ne ni kon moom delluwaat na ci murtat. Ndax lan? Fal guñ ko ñàkk fal rek tax na mu bëgg a xeex ak Perse yi, delluwaat ànd ak ña àndoon ak Aswadul Ansi yi nga xam ne ñoom ña nga newoon ca diggante Sanaa ak Najaraan, mu fexe ba dajale leen waxtaan ak ñoom, ñu daal di ànd nag def benn bloc daa ngir lan? Dàq Perse yi nekk ci biir Yaman. Waa Sanaa yëguñ rek lu dul ñu ngi leen wër ci côté bu ne. Léegi nag ci la Xays nag daa di ñaax, daa di soññ mbooloo moom dajale ngir dajale Perse yi, ngir organiser noo xam ne ci la leen di dàqee ñi génn Yaman. Waaye bi nga xamee ne Fayrus moom ak siina Xawlaan, mu daa di bind foofee la bind ab leetar Abubakrin Sadiq di ko yëgal nag li nga xam ne ni moom la kii def, di ko yëgal li nga xam ne ni moom la Xays def moom Fayrus. Bi mu demee ba Xawlaan la bind leetar Abubakrin Sadiq di ko yëgal li nga xam ne moom moo xew, li Fayrus def, li Xays def. Waaye Abubakrin Sadiq daa di bind leetar mooy gouverneur yi nga xam ne nii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen bindoon leetar, nga xam ne pour ñu def ay pexe ba jàmmaarloo ak Qays.
Waaye leetar bi leetar bu wér naññil te leer leen doo nga ca nekk mooy dimbali leen Perse yi ci ñi nga xam ne dañuy xeex ak ñoom ba noppi wër leen, peeg leen, bëgg leen a génne Yaman. Na ngeen déglu Fayruus, na ngeen déglu Fayruus lim wax, da ngeen farlu ànd ak moom, ndax man maa ko fal, Fayruus maa ko fal mu jiite Sanaa. Abubakar Siddiq plan bi mu teg nag ñaari objectif moo ko tax a jóg. Bu njëkk ba mooy plan boo xam ne plan guerre boo xam ne nii armée Usaama, maanaam da koo def mu nekk plan guerre boo xam ne nii, ndax li ko waral mooy armée Usaama dafa génn dem Saam, te booba xalifa bi mi ngi xaar mu dellu si ba mën a jàmmaarloog ñi nga xam ne ñoo gën a tar ak murtad ca Yamaama ak Bahrayni ak Amaan ak Tamim, ñii ñoo gën a tar ak murtad. Kon bu dee Yaman na def ay pexe ba nga xam ne ni gannaaw rey nañ al Aswadul Ansi ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon la fa des garaawut, nañ fexe ba dajale jullit ña fa nekk ñi jàmmaarloo ak Xays moomu Ibnu Maksuux, nga xam ne moom dafa bëgg a jël ak ngu ak pal, tax na mu delluwaat nekk murtad, dajalewaat ña àndoon ak Aswadul Ansi ngir xeex ak ñoom, ngir jële leen foofu ci Yaman. Mu daal di bind leetar nag ña nga xam ne ni ñoom la fa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegoon ngir ñi dajaloo jàmmaarloo ak Xays moomu. Kon Abubakar Sadiq plan bi mu teg ci Yaman, xam na ne ñi ëpp ñi gën a tar ak murtad mooy Yamaama, Musaylimatul Kaddaab, ak Bahrayni ak Amaan ak Tamim, ñu ñoo gën a tar ak murtad. Kon ñooñu moom na xaar ba nga xam ne armée Usaama ñëw na, mu xaaj armée bi 11 xaaj yebal leen ci dëkk yooyu. Kon ñii ñoo gën a tar ak murtad ci waa Yaman. Yaman moom mënees na koo régler ci yónni ay leetar ak ay ndaw, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon régler. Ñaareelu objectif bi mu ko doxee mooy am occasion boo xam ne nii ñi nga xam ne dañoo sax ci lislaam ngir ñu amul lay ci dëggu ci seen ci lislaamam, ak it ñi gën a dolleeku ak sax ak jàpp ci diineem, fee moom mi ngi nekk di borom responsabilité, ak it mu responsabilité kóllëre gi nga xam ne ni mu saxal lislaam ci ñu ko wër, rawatina nag ñi nga xam ne ni Abubakar Sadiq yónnee na ci ñoom ay ndaw wala ay leetar, mooy ñi nga xam ne ni ñoom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bindoon ay leetar ca bu njëkk, leerloon nañ ko tañ sax ci lislaam. Te it ñoom it sax nañ, maanaam taxaw nañ ci li nga xam ne ni moom lañ sàkku ci ñoom, mooy ñi fexe ba dajale nekk mbooloo ba jàmmaarloo Xays. Bu dee jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñi fexe ba nekk mbooloo jàmmaarloo ak al Aswadul Ansi ba ray ko wala ñu xeex ak moom. Waaye Fayruus moom it daa di taxaw, daa di jokkoo ak lenn ci giir yi, sàkku ci ñoom nag ñi dimbale ko. Bokk na ca ña jiite giir yooye mooy Banu Uqayl, maanaam giir yooye Banu Uqayl ibnu Rabi' ibnu Amir ibnu Sa'sa'a. Mu daal di yónni it ci giiruk ak ngir ñu dimbale ko moom it. Abubakar Sadiq moom daal di yónni ci Tahir ibnu Abi Hala ak Masruq al Ukiy, ndax diggante Bani Ak ak As'ariyun it moom it ñu mën a dimbale ñi nga xam ne ni ñooy Perse yi, ñi mën leen a dimbale. Ñoom ñëpp nag ku ci nekk daal di génn ngir jàppale ko. Ñoom ñëpp ñu daal di dajaloo nag ngir fexe nag ba plan bii nga xam ne ni moom la Qays teg, mooy génne Perse yi. Perse yi mooy ñi gëm Yàlla te Abubakar fal leen, fal Fayrus ci Sanaa, mu bëgg a doxe ak arab ngir dajale arab yi, génne Perse yi Yaman. Arab yi nanguluñ ko, ndax dañ ne ko yaak ñoom yéen a àndoon démb, kon nag booy xeex xeexal ak ñoom. Waaye Abubakar bi mu bindee leetar ñii wax ak ñoom nag, mooy Banu Aqil ibnu Rabi ibnu Amir ibnu Sasa, yónnee ci giiruk ak ngir lu mel noonu.
Moom Fayrus moo def noonu. Abubakar daa di yónni ci Tahir Ibnu Abi Hala ak Masruq al Oki, mooy ban ak al Asariyuun yi, ñoom it ñu daal di dimbale Perse yooyu, dimbale leen. Ñoom ñëpp ku ci nekk daal di génn nag, ñoom ñëpp ñu daal dajaloo nag ngir fexe ba plan bi nga xam ne Xays teg na ko du sotti, mooy dàq Perse yi génn leen Yaman. Dañ leen wooye al abna nag, al abna moom lañ leen di wooyee, waaye mooy Perse yi. Perse yi dàq leen, génn leen Yaman. Léegi nag ñoom nag ñu daa def pexe nag, daa dimbali leen, xettali leen. Ñoom it ñu daa di dajaloo, daa di jublu nag Yaman, ñoom ñépp nag daa di jàmmaarloog Qays Ibnu Maksuux. Ba mujj gi moom jëm bopp sax moo daw nag, daa di bàyyi Sanaa, daa di dellu nag ca la nga xam ne nii ña àndoon ak al Aswadul Ansi ca lañ nekk, mu daal di nekk ca loolee, mooy nekk ci diggante Najraan ak Sanaa rek, diggante boobu ci àll boobu lañ nekk rek di wër ak Laxaj, dëkk yooyu. Waaye nag mu daa di dem ànd ak ku ñuy wax Amr Ibnu Maadi Yakrib Az-Zubaydi, moom it xam nga dafa àndoon ak al Aswadul Ansi, dafa murtad ànd ak Aswadul Ansi, te jàmbaar la nag. Léegi nag gannaaw ba giir yi Banu Aqil ibnu Amir ibnu Saasaa ak Tahir ibnu Abi Hala ak Masruq al Oki ak Asariyuni yi, ñoom ñëpp dañoo daal dajaloo, daal di jàppale nag Fayrus moomu. Ñaari dajaloo ñoom ñëpp nag daal di ànd nag dikk songu Sanaa, daal di génne Xaysu moomu nag, mu daal di dellu nag ca la nga xam ne nii àndandooy Aswadul Ansi lañ doon def, mooy di wër rek diggante Najraan ak Sanaa ak Laxaj, mu daal di def noonee. Waaye mujj gi mu daal di dem ànd ak Amru ibnu Maadi Yakrib az-Zubaydi. Sanaa nag daa di delluwaat ca yoonu ñaareel ba, daa di ànd ak dal ak sax ci loolu lépp nag ñu ngi ko réglé ci ay ndaw ak i leetar, moom lañ ko réglé, fexe ba giir yi dajaloo xeex ak Xays, nañ xeexoo nag al Aswadu Ansi baray ko. Ñetteelu point bi mooy Abubakar Sadiq daa di continuer nag di def nag mbiram politique boo xam ne ni ci biir la koy réglé, ci biir la koy réglé ba plan yi nga xam ne nii al Aswadu Ansi tegoon na ko mu yàqu, plan yi nga xam ne nii Xays mi nga xam ne nii moom it daa bëgg ak nguur, moom it palaam yàqu. Nga xam ne loolu ñi nga xam ne nii ñooy historiens yi leeral nañ ko seeni wax, mooy fexe ba ki nga xam ne murtatut nga dóor ko ci ñi murtat, ki murtatut jàmmaarloo ki murtat ba moom it mu daal di sax ci lislaam. Ñi sax ci lislaam te murtatuñ nga fexe bañ jàmmaarloo ñi murtat. Noonu la Abubakar Sadiq def te yëbalut benn armée foofu. Waaye nag ci murtatuk Tihaama ci Yaman, moom it mujj nañ ko jeexal tàkk, te xeex amut, maanaam xeex amut, jihaad goo xam ne nii day yeb, day jóge ca xalifa ba, maanaam ci njiit la. Moom jullit ñi nga xam ne nii ñoo bokk ci doomi Tahaama yi, ñoom ñoo ko jiite woon, ku ñuy wax Masruq al Aki, nga xam ne moo doon xeex ak ñi murtat ci aw ànd ak aw nitam ci ak seen bokk na ci moom moo nekk njiitu ñi nga xam ne ñoo doon xeex ak ñi murtat ci Tihaama. Bokk na ca Tahir ibn Abi Hala, moom it limoon nañ ko ci, nga xam ne moom la fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam faloon ci ab xaaj bu bokk ci Tihaama, mooy dëkkuwaayu ak Asariyuun yi. Mu daal di Abubakar Sadiq daal digal Okaasata ibnu Sawru mu daal di sax ci Tihaama ngir mu dajale maanaam la ko wër, mu dajale leen ba ndigalam dikkal ko. Waaye xeet yu ñuy wax Bujayla, xeet yu ñuy wax Bujayla, Abubakar Sadiq daal di delloo Jarir ibnu Abdullah al-Bajali nga xam ne fa la bokk, mu digal ko mu dajale aw nitam ñi sax ci lislaam, mu xeex ak mu ànd ak ñoom xeex ñi nga xam ne dañoo murtat ci lislaam. Ak it mu daal di ñëw ci Xosxum xeex ak ñi nga xam ne dañoo murtat ci ñoom. Jarir ibnu Abdullah al-Bajali moom it daal di génn, daal di def la nga xam ne Abubakar Sadiq digal na ko, nga xam ne Bim ko digalee, bim di dikkee ci giir yi, mooy ñi bokk ci Bani Bujayla, ñi ci bokk ak ñi bokk ci Xusum, mu dajale aw nitam ñi bokk ci aw nitam nga xam ne sax nañ ci lislaam, ñi jàmmaarloog ñi nga xam ne dañoo murtat bokk ci Bujayla ak ñi bokk ci Xasam. Waaye bi nga xamee ne génn na ànd ak am mbooloom ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla ngir def li nga xam ne moom la ko Abubakar Sadiq digal, ba mu dikkee mbooloo mu néew moom la ko fekk, mu xeex ak ñoom daal leen di gañe. Lenn ci Bani Xaaris Ibnu Kaab nga xam ne ñu ngi ca Najaraan, ñoom it dañoo àndoon ak al Aswadul Ansi gannaaw bi nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam faatu na. Ñoom àndoon ak Aswadul Ansi, ndax Aswadul Ansi bi mu faatu booba biñ koy rey boobu Yonent bi demagul ci rafiqal ala, waaye ñoom dañoo des nag daal di murtat. Mooy bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam faatoo, ñoom it ñu far murtat, kon niwaat murtat di déngi déngi daal, maanaam di déngi déngi, maanaam dellu ñëwuñ ci lislaam te rey nañu Aswadul Ansi. Waaye ki ñu wax Masruqul Aki daa dem songi leen, génn dem ci ñoom. Léegi nag waaye moom bi mu àggee da leen a woo ci lislaam, da leen woo ci lislaam, ñoom ñëpp ñu daal duggaat ci lislaam te xeex amut. Nga xam ne Masruqul Aki noonu la def. Mooy lenn ci Bani Xaaris Ibnu Kaab nga xam ne ñi nga woon Najaraan, ñoom te toppoon Aswadul Ansi dañ doon déngi déngi nañ duggaat ci lislaam ak nañ bàyyi, mooy gannaaw bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam faatoo. Waaye bi nga xamee ne Masruqul Aki ñëw na daal di waxtaan ak ñoom, ñu daal di duggaat ci lislaam, xeex amut. Moom it mu sax ci ñoom nag di defaraat mbir yi, di ko defaraat. Waaye kii ñëw al Muhajir Ibnu Abi Umayya jotuta ñëw Najaraan lu dul waa Najaraan daanaka ñoom ñëpp delluwaat nañ ci lislaam. Moo tax Abubakar Sadiq plan yi mu teg lu am solo la. Waaw, fexe ba ñi nga xam ne nii doon nañ ko leeral, ñi nga xam ne nii murtatuñ mu dajale leen, ñi fexe songoog ñi nga xam ne ñoo murtat ba dellusiwaat leen ci lislaam wala ñu xeex ak ñoom ba gañe leen. Moo tax Abubakar Sadiq nag daal di continuer nag di yónni armée yi gannaaw dellu si armée Usaama. Ñeenteelu point bi mooy armée Ikrima ibn Abi Jahlin, gannaaw bi mu bokkee ci xeex ak ñi nga xam ne dañoo murtan ci waa Aman, dañ ci ñëw ndax Yaman la ñuy wax ni gannaaw bi nga xamee ne Ikrima participé woon na ci xeex ak ñi nga xam ne nii dañoo murtat ci waa Aman, dafa continuer ñëw Mahara comme ni ko Abubakar Sadiq digale. Mi ngi ànd ak 700 gawar moom la àndal ak li nga xam ne ànd na ak moom, li nga xam ne ànd na ak moom ci giiri Amaan. Bi nga xamee dugg na Mahara, mu fekk mu xaaj ñaari kilifa lañ am, ñaari kilifa yooyu jubawuñ. Kenn ki mi ngi tudd Shaxriit, moom nag mi ngi nekk ci fi wetu tefes gi, foofu la nekke, maanaam joor gi nga xam ne ci wetu tefes foofu la nekke, nga xam ne moom moo gën a néew ñaari mbooloo yooyee, mooy ñaari giir yi, seen ñaari mbooloo yi moom moo ci gën a néew ab lim, moo ci gën a néew it matériel, maanaam guerre, arme, moo gën a néew lim personnel, moo gën a néew arme. Kenn kayit ñu ngi koy wax al misbah, nga xam ne moom ci ñaari njiit yi kenn ka moo tudd Saxrit, kenn ka al misbah. Waaye nag moom pouvoir am mi ngi nekk ci gox bi nga xam ne xaw a yëkkatiku, nga xam ne moom mbooloo moo gën a màgg. Ñoom ñaar ñëpp mu daal leen di woo ci lislaam moom Ikrima. Waaye ki nga xam ne moo ne ci joor gi ci wetu tefes gi moom daal di naa nangu, daal duggaat ci lislaam. Waaye keneen nga xam ne nii moo yore mbooloo mu bari te ëpp armu, moom it daa di waru ngir mbooloo mu bari moom am. Waaye borom mbooloo mu néew ma nag moom d'accord na daa dugg ci lislaam. Waaye ki nga xam ne nii nag dafa yor mbooloo mu bari, jàpp ne am na armu, nga xam ne moom mi ngi nekk ci benn place bu xaw a kawe, moom it mu daal di lànk. Waaye bi nga xamee lànk na nag léegi, te ñoom ñaari njiit yi jubawuñu woon, kenn ka moom nangu na, mooy ki nga xam ne moo ne ci wetu joor gi, ci wetu tefes gi, moom nangu na daal di ànd ak Ikrima. Ñoom ñaar ñooñu nag ñi daal di songoo ak al-Misbah, daal di koy gañe, ñi daal di koy rey ak mbooloo mu bëree bëri mu àndoon ak moom. Ikrima nag daal di fay sax Ca Amaan googu nag di leen dajale, di defar seeni mbir ba dajale waat leen ba nga xam ne nii nam ko war a dajale dajale na ko ñoom ñëpp, mu dugalaat leen ci lislaam, ñi daal di jaayanteeg moom ci lislaam, daal di gëm nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gëm Yàlla suñu borom, daal di nekkaat ca lañ nekkoon. Moom nag Ikrimatu Ibnu Abi Jahlin daa di jot leetar bu jóge ci Abubakrin Sadiq di ko digal ngir mu ànd ak Muhajir Ibnu Abi Umayya mi ñëw jóge Sanaa ngir ñoom ñaar ñi jëm Kinda. Mu daal di génn nag jóge Mahara googu daal di ñëw Abin, daal di fay sax di xaar nag al Muhajir moom nag ak boobu moom nag ak am mbooloo moo xam ne ni mooy naq ak Ximyar fekk na leen fa, mu daal leen di saxal ci lislaam, maanaam woo leen ci lislaam, waxtaan ak ñoom, ñoom it ñi daal di nangu. Waaye Ikrima bi mu agsee Abin mu daal di fay fekk nag am mbooloo moo xam ne nii ci armeb al aswadul ansi la fa des, fekk na leen fa. Ka leen jiite woon nag mooy Xays mi, ma Xays Ibnu Maksuux moo leen jiite woon ak Amru Ibnu Mahdi Yakrib. Waaye Xays moom, Xays gannaaw bi mu dawee jóge woon Sanaa, dafa des nag di déng déng diggante boobu ak diggante Najraan. Waaye Amru Ibnu Mahdi Yakrib moom dafa daal di ànd ak armeb al aswadul ansi bi nga xam ne ni ñoom ñi ngi woon fi ñu wax Laxjiya, waaye seen jubluwaay nag moo nekkoon dem Laxaj. Waaye bi nga xamee ne Ikrima ñëw na, Qays dafa dem ànd ak Amr, Qays Ibnu Maksuux dafa dem ànd ak Amru Ibnu Mahdi Yakrib, ñoom ñaar ñu daal di dajee nag ngir xeex. Waaye bi nga xamee ne ñoom ñaar ànd nañ ngir war a xeex ak armée jullit ñi, wuute daal di am seen diggante ñoom ñaar, ñoom ñaar ñu daal di teqalikoo, jubootuñ. Bi mu al Muhajir Ibnu Abi Umayya ñëwee, Amru moom dafa daal di gaaw ngir daal di joxe boppam, maanaam ne xeexut. Xays moom it daal di joxe boppam. Léegi ñoom ñaar jotuñoo xeex, dañoo nangu ñu jàpp leen, def leen ay prisonniers, ñu daal leen yeew ba mu dëgër, daal leen yónnee nag, daal leen yónnee ca xalifa ba Abubakar Siddiq. Gannaaw bi mu leen yeddee nag, ñoom ñaar ku ci nekk daal di joxe ngànt, daal di jéggalu ne daal li nga liñ def waruñ koo def, daal di jéggalu daal di wane ne rëccu nañ. Abubakar Siddiq daal leen di libéré, ñu daal di delluwaat ci lislaam gannaaw bañ tuubee, daal di yewenal seeni mbir. Kon niki nun nag bi nga xamee ne Ikrimata ibn Abi Jahlin, doomi Abu Jahlin la, bi mu jógee ci penku ba def na ci rôle bu am solo ci xeex ak ñi nga xam ne ñoo desoon ci ñi murtat, nga xam ne ñoom lañu fekkoon ca Laxaj, moo xam ñi jàmmaarloo xeex wala ñi nga xam ne ni dañoo ragal armée bi nga xam ne mooy dikk. Ndax ñoom kat jamono yi nga xamee ni ñi ngi jàmmaarloog armée beneen armée ca wetu càmmooy ci njiital al muhajir. Juróomeelu point bi mooy armée muhajir Ibnu Abi Umayya, nga xam ne mi ngi xeex ak ñi nga xam ne dañoo murtat ci Xadara Mawt ak Kinda. Ñi mujj mooy moom nag moo mujj a génn ci armée yi jóge Madina, ci armée yi 11 yooyee, mooy ki ci mujj génn mooy armée al muhajir Ibnu Abi Umayya. Moom nag mi ngi ànd ak am mbooloo ci muhajir yi nag lansaar, mu daal di romb Makka, kii ñuy wax Xaalid Ibnu Usayd daal di ànd ak moom, mooy rakki Ataab Ibnu Usayd, nga xam ne maanaam mooy mbokkam. Moom nag Ataab Ibnu Usayd moo jiitoon Makka. Mu daal di romb Taayif, kii ñuy wax Abdurahman Ibnu Abil Aas daal di koy dab ak ñu ànd ak moom, ànd ak ñoom ngir jihaati. Waaye bi nga xamee daje naag Jarir Ibnu Abdullahi al Bajali ca Najaraan, moom it mu daal di ànd ak moom, mu daal di ànd ak it Okaasatu Ibnu Sawru, nga xam ne moom it dajale woon na am mbooloo mu bokk ci Tihaama, moom it mu daal di ànd ak moom. Ba tey it ki ñuy wax Farwata Ibnu Masik al Muradi moom it daal di ànd ak moom, nga xam ne moom it mi ngi ne woon ci wetu réew yi Mudhij.
Mu daal di romb Bani Xaaris ibnu Kaabu ca Najaraan, mu fekk fa Masruq. Waxoon naa ko, Masruq moom moo leen dellusiwaat ci lislaam, moom it mu fekk fa Masruq ci ñoom, Masruq daal di ànd ak moom. Kon ci Najaraan ci la séddale armée bi, ci la xaaja armée bi ñaari xaaj. Xaaj bi ñoom ñoo daal di mën a ñooy jàmmaarloog ñi nga xam ne ñoo des ci armée Aswadul Ansi, nga xam ne ñoom ñoo nekk ca diggante Najaraan ak Sanaa. Al Muhajir moomu ci boppam nag nekkaat ci, nekk ci nga xam ne moom moo ne ci armée boobu, moom moo jiite armée boobu nga xam ne mooy xeex ak ñi nga xam ne ni ñoo ne ca diggante Najaraan ak Sanaa, nga xam ne ñoo bokk ci mbooloom al Aswadul Ansi ma nga xam ne reer nañ ko, waaye ñi àndoon ak moom nga xam ne mooy desitu armée ba, ñooñee la jàmmaarloo, nga xam ne ñu ngi ci diggante Sanaa ak Najaraan. Al nga xam ne Muhajir moom moo jiite woon armée boobu mu xaaj. Waaye beneen xaaj bi nag, beneen xaaj bi mu fal fa rakkam Abdullahi, nga xam ne mission mooy setal gox bu goxob Tihaama ci Yaman ci ñi nga xam ne dañoo murtat. Bi nga xam ne almuhajir nekk na Sanaa, mu daal di bind leetar Abubakar Sadiq ci lim def ak li nga xam ne nii saxal na ko, waaye muy xaar nag Abubakar tontu ko. Ci jamono bii nag la Muaas ibnu Jabal ak ñi nga xam ne nii ñoo desoon ci gouverneur yi nekkoon Yaman, nga xam ne ñoom ñoo ne woon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak kudul ba mu des rek Ziyad ibnu Labid, ñoom ñëpp bind leetar Abubakar Sadiq di ko sàkku ci moom ngir delluwaat Madinatul Munawwar. Waaye bi nga xamee ne leetar yi ñëw na ci Abubakar Sadiq, ñoom ñëpp ku ci nekk rek maanaam tànn, maanaam ne da bëgg a delluwaat daal Madinatul Munawwar. Waaye ñoom ñëpp rek maanaam ku ci nekk yaay tànn ni nga bëgg, bu la neexee nga dellu, nga xam ne Abubakar moo lay wax bu leen neexee ngeen dellu fale ca Yaman, bu leen neexee it ngeen dellu si waat, bu ko defee ngeen wuutal képp koo xam ne nii ma ngay ñibbi si waat, na fa teg kenn koo xam ne nii moo ko fay remplacer. Ah, ñoom ñëpp nag ñi daal di dellu, ñoom ñëpp ñi daal di dellu. Kon ñoom ñëpp dañoo mujj dellu Madinatul Munawwar. Waaye Labid, Ziyad ibn Labid moom moo jot bind lettre Abubakar Sadiq, xëy na fa mu nekk dafaa nekk ci ay jafe-jafe. Waaye al muhajir mi ba tey, al muhajir daa di maam digal dikkal ko ngir mu dem ngir dajeeg Ikrima. Ñoom ñaar ñi ànd nag jëm Xadara Mawtu ngir dimbale Ziyad ibn Labid ak saxal ko ci la nga xam ne ci la nekk, ak mu digal ko, mu digal ñi nga xam ne ànd nañu ak moom, nga xam ne dañuy xeex diggante Makka ak Yaman, ñi dellu. Ziyad ibn Labid al Ansari nga xam ne moom la fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegoon ca Kinda, mu jiite woon ko ca Xadra Mawt. Abubakar Sadiq daal di ko fay bàyyi radiyallahu anhu ca loolee. Moom nag ku amoon ak dogu la, ku amoon ak dogu la, dogu gim amoon ak tar gim taroon, maam sab nekk na sabab bu màgg ci kii ñuy wax Xaarisata ibnu Suraaqa daa di révolté ci moom, révolté ci moom, daa di maanaam révolté ci moom. Loolu nag li ko waral mooy comme ni ko Alkalaahi leerale, mooy Ziyaad ci boppam ibnu Labid dafa joxoon ak gileem, nga xam ne ci asaka yi da ci joxoon ab gileem boo xam ne ni benn xale, benn waxambaane la ko joxoon, boo ko ci Kinda, waaye ci anamuk njuumte la ko defee nag. Waaye bi nga xamee ne boroom gileem googu nga xam ne moom lañ ko joxoon bëggoon na ko wecceeg beneen gileem, Ziyaad lànk, Ziyaad nangulu ko. Mu daa dem wax ko benn njiitam, benn kilifaam, mooy Xaarisatu ibnu Suraaqa. Bi nga xamee ne Xaarisa ñëw na wax ko Suraaqa, wax ko Ziyaad ngir lan? Ngir mu sanseel ko gileem gi. Ziyaad lànk ne moom du ko def. Suraaqa ibnu Suraaqa mi mooy Xaarisatu ibnu Suraaqa daa di mer, daa di libéré, maanaam yeewi gileem nga bàyyi ko mu dem. Fitna nag daa di dox diggante ñi ànd ak Ziyaad ak ñi ànd ak Suraaqa, xeex nag daa di am seen biir. Waaye Xaarisatu ibnu Suraaqa dañ koo gañe, ñaa di rey nag buuri Kinda, ñeenti buuri Kinda yi ñu daa leen rey, daa di jàpp maanaam Ziyaad daa di jàpp am mbooloo mu bokk ci Xaarisata Ibnu Suraqa. Waaye nag prisonniers yi nag daa di sàkku ndimbal boobu, fekk boobu ñu ngi dem Madinatu Munawwar, daa di sàkku ndimbal ci al As Ibnu Qays ngir mu dimbale leen, ngir mu dimbale leen. Nga xam ne moom al Asas Ibnu Qays loolu la wax, al Asas Ibnu Qays al Kindi, moom mi ngi bokk ci al Kind. Léegi ñu sàkku ci moom ngir mu dimbali leen. Xam naa bu subaa danañ ci ñëw incha Allah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.